الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا المشرب الصافي في مدح المصطفى الكافي. الحمد لله مولى الحظ والسفر، من كان في حضر أو كان في سفر. الحمد لله مولى الحفظ والظفر، من كان في حضر أو كان في سفر. ثم الصلاة بتسليم يقارنها على الذي مدحه أعيا ذوي الفكر.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli, mbokki taalibe bi teew jotaay bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziyaara, di leen sant bu baax itam ci teewaay bi ak ci teewlu gi itam. Loolu ñu ngi leen ci sant, ndax dafa am jotaay yoo xam ne moom teewlu rek la laaj, ndax moo koy taaral. Kon nag ginnaaw nga xam ne teewlu googu am nañ ko ci nag, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen nuyooleeg sunu wóolare, sunu soppe, sunu xarit bi nga xam ni xam naa ñëpp ci yéen miin nañ jëmm ji bu baax a baax. Te li tax ñu miin ko du dara loolu rek te muy jëmmi sëriñ bi. Kon nag loolu alhamdulilah, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di wax ni itam lii rëy na ci ñun lool, ndax daaw bi ñuy waajal bisu xasida yi rek ci lañ doon wax ngir ñu def ba ñëw Italie, ndax xam nañ ni mbokk taalibe yi soxla nañ ko te lii wane na ko. Waaye sunu boroom ci coobareem mu dogale ko ci jamono jii. Waaw, te laataa muy jóge Sénégal rek ndeysaan neewoon na ma damaa jëm si boor yooyu, waaye bu ma ñëwee rek incha allah naa la woo. Te loola it yaakaar naa ne ku ne gis na ni mu ko defee, ku ne gis na itam jotaay yi mu jaar. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan ngeen ñëpp rek ngeen ñaanalal ñu ko suñu boroom dolli ko tawfeex, yàggalal ko fi, waaye te may ko wér ak kàttan, ndax léppam jël na ko jox ko sëriñ bi. Kon nag yàlla na ko fi suñu boroom dolli tawfeex te bàyyi ko fi, yàggal ko fi. Kon dina guddal jataay bi nag, jataayu murit lay doon, moom baaxoon na koo amal ca Daaru Mooti alxames ju jot ci waxtu yi day amal jataayu murit. Te loolu bu nga ko tàmbalee léegi war naa 10 at. Te ku demoon ca jataay ba sax ak boo koy dégg da ngay yéemu, ndax jataay ba mook tuut tànk yi rek fay bokk nekk, waaye am ngi muy am solo, mel na ne ñëpp moom leen gën a yittewoo sax ci waxtaan yi muy def. Kon nag kon jataay boobu mel na ne suñu borom da koo tuxal tey rek indi ko fii. Waaw, kon nag kon jataayu murit lay doon rek. Noppee nag ku am ab laaj rek incha allah taala mu ñu ko joxee ñu laaj ko sëñ bi mu laayante biir ci yéen incha allah. Kon sëñ bi bismillah, kon jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Di jaar ci suñu mbokk mu baax mi Sëriñ Maxtaar Sey, di siyaar mboolem mbokki taalibe yi fi ne yépp, ni mu ko waxe, muy sunu mbokkum taalibe di sunu soppe, nu bokk lu bare bare bari, Yàlla boole nu itam ci wet yu bare bare bari.
Waaye itam rawatina mbokkam sëñ Malick Sey mi nga xam ne dafa nekk ku sonn ci tasaare waxtaan yi ñuy def, donte waxtaan yi jëpp ma ne am na googa solo sax, waaye da ci ubbil ko ay bërëb yu bare bari yoo xam ne ci lañ koy dugal ba ñu bare bari ci mbokki taalibe yi di ci gën a jot. Ba maa ngi koy wax dem sëñ Maxtaar ne ko fu ñu jaar rek dañuy wax ne jataay bi noo ngi koy déglu. Mu ne ko jataay bi moom jàppoon naa sax maanaam moom weesuwut sama digg gaañee ca kër ga. Kon noo ngi ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi ngeen di liggéey, sëñ Maxtaar, di jaar ci yow di siyaar mboolem kilifa yi jataay bi yëpp, sëñ Aliou ak sëñ Maam Thierno ñoom ñeeg sëñ Fallu ñoom ñeeg mbo ku lim da ngay juum, ñëpp rek nu ngi leen di siyaar, di leen jox loxo, di leen jox wàccuwaay, di bég lool itam ci jataay bi ak doxin wi, di ko rafetlu bu baax a baax itam. Ndax diir bi ñu ne ci gox yi gis nañ ne yéen a ngi góorgóorlu di jéem a dund seen pas-pas ak seenu murit ci anam gu sell te rafet. Loolu it ngeen ci jànkonteeg yu bare bare bari, mu leen di jural itam ngeen di toggoo lu bare bari loo xam ni ku ci xam dara day xam ne loola moom Yàlla rek moo mën a tax. Am na loo xam ne bu Yàlla taxut du la ko jaral, waaye neen xam ne lu ko jar la, lu ko jar la, lu ko mat la. Ndax nit ci kaw suuf amut, rawatina ab murit, amut lu gën a rëy pas-pasam. Dinay wax lu bare bari ne murit moom capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Saa yoo ñàkkee sa xol rek ñàkk nga lépp, amatoo dara ak loo mën a am ci kaw suuf. Saa li feeg nag yaa ngi ànd ak sa xol, xol boo xam day dund ci pas-pas, mooy gëm Yàlla, wóolu Yàlla, di dund itam bëgg Yàlla ak bëgg sëriñ bi ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di dund itam bëgg, dégg nga, bëgg lu baax ak di jéem a dox ci yoonu mbaax ak yoonu njub, da nga xam ne ñekkoo dara ci kaw suuf ak donte maanaam yoroo dara ci say loxo. Ndax li ma taxam dëgg-dëgg mooy adduna bi sunu borom dañu fee indi mu dib jaaruwaay kepp fi ne dun fi sax, dun fi maanaam kenn saxu fi, balaa yàgg lu bari jeex. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne adduna lu gàtt la, te ne li muy gàtt gàtt dundu doomu aadama ku gën a gàtt, te neen dundu doomu aadama itam li muy gàtt gàtt fi muy maneeg fi muy tëlee ku gën a gàtt. Ba tax na diir bu yàgg rek, diir bu gàtt lu bari jàll. Dund gi moom lu ko gën a gaaw yaakaar naa moom xaw ma gaawoon na bu njëkk, waaye fi mu ne nii day gën a gaaw. Boo xalaatee li nga weesu rek da ngay gis ne lu bari dem na, lu bari jàll na, te yaa ngi dëgmal loo xam ni war nga koo lijjanti muy ëllëg yawmal xiyaam, di lu am, di lu wér, di luy ñëw itam. Te foofa kat sëñ bi jàng na ko léegi ci xasidak al mashrabu saafi wa dalika al yawm laa yughni banuuna, nu ko sëñ Fallu jànge léegi. Wala maanaam bis la boo xam ni bu mat a bàyyi xel la, ndax dund gi bu fekkoon buñ fi boo faatoo mbir mi jeex, boo moom day noppaleku lu neex waaye nekk ca, waaye mbir mi daa yëmut foofu. Boo faatoo yeneen i mbir da ca topp, beneen adduna da ca topp, geneen dund da ca topp, koo xam ni amul fu mu yem. Ba tax na kon ki gën a yow mooy kii waajal boppam, kii toog ak boppam léeg-léeg di xalaat fa mu jóge ak fa mu nar a dem ëllëg, xam ne fii ab jaaruwaay la, te ëllëg moom yowmal qiyaama lépp lu fa waay am da koo liggéey, fii la ko liggéey, fii mooy liggéeyukaay bi. Rawatina nag mu toll ci jamono joo xam ne moom daa gën a lëndëm, gën a nëx, gën a bari xajam-xajam, gën a bari maanaam yuy fàbbee ak yuy yàqal murit bi. Moo tax murit li ko jig fu mu mën a nekk mooy fexe ba bañ a sori mbooloo murit yi, mooy dayira yi rek.
Daayira yi moom képp ku ci bokk di nga am tawféex, ndax yaa ngi ci buntu mucc, ndax lu bari itam mën nga cee mucc. Waaye lu gën a sori mbooloo mi di gën a jege, dégg nga, tumuranke, di gën a jege maanaam dugg ci lu ne, ndax daayira yi da lay fàttali sëriñ bi, di la fàttali Yàlla, di la jàngalaat sa diine, di la tërbiya. Saa yoo ci ñëwee di nga gis ku la raw ci pas-pas ak ci pëstéef, nga mën a roy ci moom. Waaye boo beroo rek fi ne mën nga gaaw a naw sa bopp, donte yaa ngi def lu baax mën nga gaaw a naw sa bopp, waaye itam leneen mën na laa xëcc itam. Kon ab murit day jege mbooloo mi, nekk ci biir mbooloo mi, nekk ci biir yëngub murit yi, dugg ci biir dayra yi. Mooy tax du fàtte sëriñ bu mag ba ca Tuuba, ni ko sëñ Moussa Ka mu baax ma daa waxe ne waa ji Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba, ne ngal la bul fàtte Seyxi Bamba ci dunya. Maanaam murit wuta fàtte sëñ Tuuba moom, xolam dafa war dund ci yëg sëñ Tuuba ak bëgg ko ak di dund ak moom. Mbir mu ne mu di ci teewlu sëriñ bi ci ak bëggam, lan la war a bëgg ci lii, lan la digle ci lii, lan la tere ci lii, ndax lii bu ma ci sëriñ bi fekkoon fi mu ne dana ma ci bàyyi wala damay wala dina am kersa sama digg ak moom. Yooyu yëpp mooy doxub murit bi. Ndax murit moom ni ma ko waxee lu baree bari mooy li gën a sell ci dundu lislaam. Ak murit da ngay doon jullit ba noppi doo ko ñëw nekk murit. Da ngay doon jullit di def mboolem li jullit ñiy def, di julli, di woor, def asaka yépp nga di ko def, gëm Yàlla ba noppit. Ndax nit ki mën a nekk maanaam ab jullit te du nekk ab aji gëm mu'min. Qaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulu liimaanu fi qulubikum. Ab jullit lañ waaye ngëm tabbiwut seen xol. Soo demee ba am imaan nag yaa ngi tudde mu'min. Ginnaaw boobee nag lag murit di tàmbali, nga dox wuti nag li ñuy wax maqaamul ihsaan, an taabuda Allaha ka annaka taraahu. Murit it mooy koo xam ne Yàlla rek lay wut ngërëmam ci lépp, Yàlla la bëgg, moom lay sàkku ci lépp, moom lay wut ci lépp, moom lay dakk ngërëm itam ci biir lépp. Kooku mooy murit. Sëriñ bi yoonu iraadati wajhillaahi la woote. Iraadatu wajhillaahi mooy sa yitte di wut Yàlla ci lépp, te doo ci ànd ak sàkku dara itam ci li ngay def. Maanaam da ngay def te Yàlla rek a tax, lépp looy def it Yàlla rek ay tax. Xam nga sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mas naa wax, wax na ko sax ci Irwaawu Nadim ne boo ma doon laaj lan la sëñ bi woote, dama la koy gàttalal ci al ixlaas la woote. Ixlaas mooy sellal, mooy jëf te Yàlla tax. Lépp looy wax mbaa nga koy jëf mbaa nga koy melowoo, mu nekk loo xam ne Yàlla rek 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 moo tax, Yàlla rek nga ci bàyyi xel, moom ngay jëflanteel ci lépp. Murit boobu itam daa aaje mu nàmm bëgg sëriñ bi ci xolam, ndax ak murit moom la ci jiitu mooy bëgg Sëñ Tuubaa, asidqu fi mahabbati cheikh. Bëgg Sëñ Tuubaa itam day jur bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëñ Tuubaa rasulullahi moo doon léppam, mooy ki mu gën a sopp ci jaam ñi. Moom day giñ ci Yàlla. Sëñ Tuubaa dañ ko gis mu giñ ci Yàlla ne Yàlla moom laa gën a bëgg ci lépp lu may moom, waaye ginnaaw loolu nag rasulullahi laa gën a bëgg ci lépp lu may suñ borom. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Kon murit bi faw mu bëgg rasulullahi, faw mu bëgg Yàlla itam, faw mu bëgg Yàlla, ndax Yàlla mooy buur bi nga xam ne moo gën ci murit bi, moo gën ci yow ñëpp, mooy sa àndandoo bi nga xam ne du la bàyyi mukk. Ndax képp koo àndal ci àdduna bis mën naa ñëw maanaam doo xam ci moom dara, wala moom doo xam ci yow dara, wala mu bàyyi la, wala ngeen bàyyante, wala jafe-jafe tàbbi seen diggante. Yàlla nag mooy koo xam ne yow loo bari bari jafe-jafe du tax mu sànni la. Am na nit ñoo xam ne tey am na sikk yoo xam ne bu ñu ko xamoon ci yow rek mën nañ laa bàyyi, waaye Yàlla moom du la bàyyi mukk, du la bàyyi mukk.
Xam nga dinaay nettali sëñ Seydina Moussa alayhi salaam, mbokkam ma Qaaruuna nga xam ne dafa bewoon, Yàlla def mu bari lool alal, waaye alal ji jural ko mu bew nag. Bi mu bewee nag ànd ak loolu lépp bëgg daraja boole ci, tax mu bëgg a yàqal Seydina Moussa alayhi salaam. Yabal soxna soo xam dafa dem ba tollu ab diggante, mu fay ko ngir mu yàq derub Seydina Moussa, bàyyi ko ba bañ daje fa ñuy waxtaane. Mu ne mbooloo mi day ma sànni ci genn kàddu ne gis ngeen biir bii ma yor day, maanaam Moussa moom mi waxtaan ak yéen moo ko def. Xam nga loolu maanaam jotaay bépp tàmbale jaxasoo, ndax am na ñoo xam ne loolu mënuñu ko dégg. Moussa mi sëñ bi li muy waxtaane lépp naka te yii la def. Maanaam Seydina Moussa nag loola naqari ko, mu ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga àtte ma moom. Suñu borom xamal ko ne ko tey jii loo bëgg ci moom rek boo ko maanaam may naa la suuf si, loo sàkku ci moom mu defal la ko. Mu ne mbooloo mi kaay leen dem, nee na ñu ànd dem ba ci kër Qaaruuna, mu wax suuf si moom Seydina Moussa ne ko jël ko moo ko alalam lépp dugal ko ci biir suuf. Suuf si di ko xëcc muy dugg ci biir suuf, mook miir yeeg kër yeeg lépp di dugg ci suuf, di dugg ba ne mentañ ci biir suuf si, kenn gisatul lu ca bokk ci ñoom. Bi mu dugg nag doon sarxu Seydina Moussa nag di ko wax ne ko Moussa yow sama mbokk mi dimbali ma, jéggal ma, maa ngi jéggalu, dimbali ma, di ko jéggalu, jéggalu ko 70 yoon. Waaye Seydina Moussa naa suuf si jël ko, jël ko, jël ko ba mu ne mentañ ci biir suuf. Si sunu borom nag wax nañ ne dafa wax Seydina Moussa ne ko yow de wuute na ma yow, ndax moom woo na la 70 yoon te taxul nga jéggal ko, taxul nga wuyu ko, taxul nga dimbali ko. Man day bu ma woon benn yoon rek ma xettali ko. Ndax xam nga ànd ak li muy bew ak li muy def lépp ci kéefër, maanaam Yàlla moo ko doon wërsëgale fi ne xéewal yooyu xam nga. Waaw, moo tax suñu borom mooy koo xam ne du la bàyyi mukk, mooy ki gën a mat a jàpp nag. Te moom maanaam dimbali la moo yitteem ci yow, te yow amuloo ko njariñ sax nag. Fi ne yii ngay def yëpp jaamu Yàlla yii ne yow lay jariñ, waaye amulu ko benn njariñ. Waaw, yi nga def julli geeg koor geeg sëgg beeg sigg bi yooyu yow lay dimbali, yow lay jariñ, yow la am lu muy liggéey ci sa biir, yow lay dimbali, ci yow lay delluwaat itam. Waaye suñu borom moom da la bëgg ngir sa bopp yow. Nit ñi nag buñ lay jàpp moom li ci ëpp maanaam ñoom seen boppay tax. Ni ma ko waxee lu bare bare nit ñi, ñu bare bare ci nit ñi maanaam seen bopp la ñuy bëgg ci biir nit, ndax dafa am lu ñu bëgg ci moom, dafa am loo xam ni moom la ñu bëgg ci biir jëmm ji. Loolu nag buñ ko ca noppee am rek dootuñu bëggati kooka. Xam googu bëgg du bëgg gu dëgër, bëgg googu dëgërut, bëgg dëgg dëgg du soppiku, lu dul soppiku mooy bëggu ruux lay doon. Dinaay nettali soxna soo xam ni ma waaw kilifa gu baax goo xam ne ñoo xam ne dafa amoon ab taalibeem, ñu daa ànd nag di ñu ànd dem tukki, dem ci seeti am kuñ seeti. Bañ demee mu ànd ak ab bëkk néegam, bëkk néeg bi bi mu demee fi ñu doon gane si, mu gis fa doomi ki ñu doon gane si ju jigéenam rek ne daa bëgg maanaam jigéen ji, ne faw moom wax sëñ bi ne ko faw dama bëgg ñu fex ba may nañ ma koy may. Sëñ bi ne ko da ngay muñ te kii, mu ne ko déet kii kay moom sëñ bi wax a wax nga xam ne doog ci ne faw daal sëñ bi moom wax ak waa ji ngir ñu may ko soxna si. Yàlla def sëñ bi wax ak wax ak wax ak waa ji ngir ñu may ko soxna si. Bañ ko fasale, Yàlla def bañ demee ba war a wéet rek soxna si kiris daal di faatu ci guddi gi. Mu dawee fa mu nekk ñëw fekk sëñ bi ci néeg bi mu ne ko nag soxna sa faatu na. Mu ne ko léegi nag faatoo nag léegi guddi nag ñëpp tëdd nañ, léegi da ngay dem tëdd ak moom ba suba. Mu ne ko xalaatuma fee, mënuma fa tëdd, du ma fa duggaat. Nee na góor gi daal di koy dóor ngir mu yow xamal ko ne ko yow man da nga am jafe, yow kii bëggoo ko woon, dafa am loo bëggoon ci moom. Ndax bëgg du soppiku, ginnaaw yow bi mu faatoo yow fi ne mënutoo fanaan ak moom ci benn néeg, xam kooku bëggoo ko. Moo tax doomu aadama li ci ëpp boppam lay bëgg ci biir ki mu wax ne da ko bëgg. Foofu la ñu wutee nag maanaam bëggu gaa yu baax yi. Sëñ Tuubaa moo lay tuddee xubbu zaati, maanaam bëgg lay doon ngoo xam ne benn intérêt du ko lal, dara du ko rax, Yàlla rek. Maanaam bëgg ngay bëgg Yàlla mooy loolu nag lu jafe-jafe la moom.
Waaye mënees na ko misaal ci nit ki fi ne ak doomam. Xam nga sa doom da nga ko bëgg, waaye doom ji ànd ak bëgg gi nga koy bëgg fi ne yaa koy jariñ, amul la benn intérêt, rawatina bi mu nekkee xale, amul lenn lu mu la mën a jariñ, maanaam njariñ lépp yow ci yow lay bàyyi koo jëm ci yow. Bëgg googu nag mooy bëgg gi am solo, nga xam ne sunu borom fi ne deesut, maanaam bëgg sunu borom sax mënu su ko misaal moom, waaye bëgg gi mu bëgg doomu aadama dara lalu ko, dara sababu ko, dara taxut, ngir ne jëmmi doomu aadama bi maanaam yow yaa tax. Léegi nit ñi nag léeg-léeg li ci ëpp buñ lay bëgg ñoom dafa am maanaam ñoom seen boppee tax. Yàlla nag yow bu lay bëgg yow sa jëmm a tax. Moo tax Yàlla comme mooy ki mat a jàpp. Murit day bëgg Yàlla, ndax iraadatu wajhillaahi lañ wax. Maanaam gis nañ ci alquran suñu borom wax ay murit yu bare bare bari ñoo xam ni adduna lañ bëgg, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, ak ñoo xam ne alaaxira lañ bëgg. Mooy ñoo xam ni dégg nañ kër ga suñu borom waajalal jaamam yim gërëm muy aljana, ñu xemmem ko di jaamu Yàlla ngir kër googee, ngir tàbbi fa. Xam nga ñooñu dañuy jaamu, maanaam xëy na bu ñu nee bëgg nañ Yàlla itam, maanaam Yàlla taxu leen a jóg, xam nga, ndax bu suñu borom ne woon bàyyi naa kër gi, maanaam ajana amatut, dootuñu jaamooti, ndax ajana leen tax di jëf. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira, maanaam dañ bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sax, waaye dañ ci boole nag alaaxira. Murit nag fa nu sëñ bi fàkkal nag mooy li mu wax ne yuriduuna wajhahu wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu. Mooy ñi nga xam ne jëmmi Yàlla képp moom la ñuy wut, te li ñuy jëf itam Yàlla rek ay tax, duñ ko def it ngir bëgg àjjana mbaa ngir ragal sawara, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma daa waxe, nga xam ne moom dañuy jëf ngir ne Yàlla Yàlla. Loolu mooy li gën a kawe ci dundu lislaam. Jëmm ju mel noonu nag, murit bu mel noonu nag, saa yu faatoo, maanaam dee mooy xéewal gi gën a rëy ci moom. Xam nga yonent bi wax na ci xadis ne al mawtu tuxfatul mumini, am na beneen riwaay boo xam ne tuxfatul mumini al mawtu, Tabaraani moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen. Waaye mooy xéewal gi gën a rëy mooy bis bi mu faatoo, ndax bis bi mu faatoo ci lay dellu ci Yàlla mi nga xam ne moom la gën a sopp. Xam nga Yàlla bi diirub nga ne ci kaw suuf ba nga juddoo ba léegi moo lay lijjanti. Waajur yi nga am fi mu ne, yërëm gi ñu la yërëm moo def ci sa ndey mu yërmaande jooju ngir mu mën laa toppatoo. Loolu moo tax mu def sa ndey yërëm la. Xam nga ab liir mooy ki gën a sonle. Bu fekkoon nit ki juddu na ndeyam ëmbalu ko yërmaande jooju, fi ne da koy sànni, ndax liir sëñ bi daa bari daa sonle. Xam nga fi ne jigéen ñi sax ñoo ci tane góor ñi. Góor ñi moom, góor xam nga mënta jëflante ak xal ak liir. Xam nga maanaam liir dafa sonle, waxtu ne mën la ko yee, lu ne mën na ko def ci sa kaw, di coow te loo yor mu yàq ko. Xam nga loolu nag bu dul woon ak yërmaande ji ndeyam am ci moom, fi mu ne ndey ji da koy sànni. Waaye nag suñu borom daa def ci ndey yi yërmaande ngir mu mën laa sàmm. Boobaak léegi it bàyyiwu la, lépp li ngay jëfandikoo ci ay xéewal moo la koy yónnee, kattan gi nga am moo la koy yónnee, nooy yeeg jaww jeeg bërëb yeeg lépp moo ko waajal. Saa yoo demee ba léeg-léeg nga jub jafe-jafe boo xam da nga jàpp ne àdduna tukki na, waaye bis boo ci àgg da nga yëg ne maanaam defal na la ci tawfeex joo xam ne. Moo tax gaa yi dañuy wax ne jafe-jafe boo gis rek xéewal a ngi ci biir, xéewal goo gis it jafe-jafe ngi ci biir. Mooy jamaal boo gis jalaal a ngi ci biir, jalaal joo gis it jamaal a ngi ci biir. Suñ borom fi mu tàmbalee yow mooy doomu aadama dafa def ci moom ruux goo xam ne wuute na gim def ci yi ci des. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi, ruux goo xam ne da ko askan ci boppam. Kon Yàlla ku mooy ki gën a mat a jëflanteel ci ab murit. Murit day bëgg Yàlla, day bëgg Yàlla, day jàpp Yàlla, day jëflanteeg Yàlla itam ci lépp. Ndax sun yonent bi wax na ne sun borom ni mu la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme. Xam nga yërmande jooju kenn mën ko xiyaas. Maanaam sa ndey moom wóor na la am moom yërëm na la, te wóor na bu doon lijjanti ëllëg nga xam ne bis penc moo koy lijjanti, yow doo tiit moo xam nga. Ndax yonent bi sax loolu la wax, ndax jigéen dana jël doomam di ko sànni ci xal, ñu ne ko déedéet, mu ne lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi walidiha min al mar'ati bi waladiha. Borom yërëme moo raw ni la sa ndey ji yërëme. Kon Yàlla moom yi murid bi da koy bëgg, tey dundal bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag am na lu koy sabab, mooy la ci gën a gaaw Mooy xéewal yi nga koy lëkkaleeg borom xéewal yi, te xéewal yi yu bare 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 la. Dinaay wax lu bare bare ne fi ne tey lu mel ne nelaw, guddi day jot rek nga tëdd di xaar xéewalug nelaw, di wëlbatikoo ko wëlbatikoo waat, nes tuut nga gis ne nekkoo fi. Loolu moom sëñ bi nu ko gaa yi mën a firee moom noonu la demee, xam nga maanaam boo demee ba noppalu ba noppalu ba sa yaram noppalu nga gis ne dellusiwaat nga. Te xéewal la goo xam ne sëñ bi tey boo ko ñàkkoon boo munt, am na ñoo xam ne man xam naa jëmm yoo xam ne mënuñoo nelaw, nga xam ne doom bu ne mën nañ ko dañ ko jël te du tax ñu nelaw, waaye seen xel day gaaw a jaxasoo. Da ngay mujj fi ne boo amoon 2 fan wala 3 fan yoo nelawul, kenn du xam li ngay wax, waaw doo mën a maanaam doo nekk nit. Nga xam ne sëñ bi xéewal la ngi noonu koo xam te Yàlla la koy yónnee bis bu set saa yoo ko aajowoo rek. Tey boo demoon ba yeewu ba dugg ci wanag yi nii, posen yi ne ci sa biir nga mën ko, nga maanaam nga mën ko génne ci tuur ndox ak génne posen yépp. Loolu sëñ bi tawfeex la de. Am na ñoo xam ne bala ñoo tuur ndox dañoo dem hôpital, am ñoo xam ne ay raakool lañ leen defal ngir di ci génne tuur ndox moom. Sëñ bi loolu dara gënu koy xéwal te Yàlla la koy yónnee. Moo tax yooyu yëpp lu ci ne am nag sant, xam nga boo gisee yonente bi lu ci ne ci yooyu da cee maanaam am na ñaan gum ci goo xam ne ak cant la. Alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi, ci boo yeewoo loolu ngay wax, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom ma delloo sama ruux gi, ndax dee maanaam nelaw deegu ndaw la, xam nga nelaw deegu ndaw la. Allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Maanaam nelaw moom deegu ndaw la, fi ne booy faatu noonu rek ngay jaaree, da ngay nelaw rek continuer yeewoo ci beneen adduna boo xam du bokk ak fii nekk. Moo tax xéewal yooyu lu mat di teew la, boo koy teewlu nag di ko lëkkalee ne xam ne suñu borom moo la ko jox, moo la koy yónnee. Loolu bu yàggee ne tuur sëñ bi nga bëgg Yàlla bëgg koo xam ni dootoo am sago ci moom. Nelaw benn la ci, te loolu jërul sax xéewal yeneen yi, waaye maanaam xéewal yi gën a jege rek mooy lu mel ne nelaw mii. Tey boo duggoon ci wanag wii, posen yi nga mën ko génne ci jàmm te kenn du am ma du ci am jafe-jafe. Ndox mii ngay jëfandikoo nga xam ne tey day lu yomb ci sa kanam, waaye dara ëpp ko solo fi ne ci dund gi. Maanaam ndox boo ko ñàkkoon 3 fan moom it kenn du xam loo nuru, ndax lu bari da ci aju. Waxuma la naan gi nga ci naan, waaye rag gi nga ci ragg saw yaram ak yu bare bari da ci aju ci dund gi. Ndox nag Yàlla yombal ko nga mën koo jëfandikoo, dégg nga. Te ndox mi itam si fi ne tawfeex am na ci, mooy dafa tolloo ak sa dund. Fi ne tey mënoon naa nekk ci qualité bu gën a diis comme diw masalan, xam nga loolu boo doo ci mën a jël lu bari. Xéwal yi noonu la fi ne tey mag ñi daa dañ ko misaal fi ne ndab lii nga tiim nii fi ne maanaam yow yaa jàpp ne rek lii moom maa ko liggéey nangam nangam, waaye fi ne liggéey fi ne ñu bari ñu ngi liggéey ne yow te amuñu li nga am. Am na ñoo xam ne liggéeyuñ dara te am lu ëpp li nga am. Moo tax xam ne yow xam nga maanaam joxe bi maanaam Yàllaay joxe xam nga ci dëgg-dëgg. Moo tax dafa bokk ci murit li ñuy wax salabul ixtiyaar yi. Loolu moom la gaañi suufyaa ngi tuddee isqaatu tadbir. Mooy da ngay bañ a sukkandiku ci sabab yi, xam ne sabab yi da nga koy jëfandikoo rek, waaye li muy jur Yàllaa koy sàkk. Loolu la ñuy wax isqaatu tadbir, moom la ñuy wax salabul ixtiyaar, moom la sëñ bi wax salabul ixtiyaar. Moo tax boo tiimee boole xéewal yi itam ba xéewlu, boo noppee war nga sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne tey xéewal yi li muy neex neex ak li muy nekk ci seen wetit mënuñu koo jëfandikoo fi ne, nga xam ne da leen di lor. Am ñoo xam ne amuñu ko sax ba di ko mën a jëfandikoo, nga xam ne fu ne mën nañ faa dugg waaye duñ mën a am xéewal yooyu. Muy dem rek. Moo tax lépp maanaam li yow da nga bari ay xéewal yuy dund te yëgoo ko. Xel mii nga am nii fi ne, ni ma ko waxee fi ne, yu bari da ngay jàng ba xam ne mokkal nga ko rek, waaye xamoo noo ko fa denc fi ne, xamoo ku la ko fa dencal ak nu mu fa nekkee. Bis nga ñëw bëgg koo delloo si, nga gis ne mi ngi ñëw. Mën nga ñëw bëgg koo delloo si waat dootu ñëw, mu réer la mër, doo xam fu mu nekk. Dégg nga, maanaam booy dox équilibre bi ngay am nii noonu la demee. Kattan gi nga am ni nga xam day ñëw, xamoo nu mu def ba maanaam day jekk di ñëw, nga juddu néew doole, ñu dina dimbali ci lépp, nga dem ba kattan gi nekk ci ñobaxtanal kattan googu di wàññiku ba mujj dootoo sax mën a téye sa bopp, yor ab dokk ba mujj sax da ngay tëdd ci ab lal, doo mën a tee def lenn ba di xaar da nga faatu. Kon murit bi war na teewlu Maanaam xéewal yooyu yi ko Yàlla xéewale bokkut ak nag tawfeex ji nga am ci yu bare bare ci biir dund gi, suñu borom di la sàmm ba nga de, maanaam nga nekk ab jullit. Loolu sëñ bi tawfeex ju rëy la, ndax ñu bari ci àdduna bi xamuñu lu dig jullit sax bari ci ba cay nekk. Biir jullit gi it mënoon nga cee nekk nekkub salafi wala yu kenn xamut, maanaam dëkk ci maanaam xol boo xam ne ci tàngali dëkk, waaye nekk ab murit boole ci. Xam nga loolu sëñ bi dara gënu ko tawfeex sëñ bi. Maanaam nekk ab jullit, nekk ab murit, ndax murit daa ami garanti, daa gën a leer, gën a wér, gën a sell, mooy li gën a kawe ci dundu lislaam. Ni ma ko waxee lu bare bare, loolu xëy na wax naa ko ba tey, loolu it tawfeex la. Biir murit gi it mënoon nga cee ne fi ne nekk ci nag, maanaam ndax murit gi yu bari juddu na ci, xam nga ay gaa yoo xam ne ñi ngi ci woote, maanaam te kenn xamul seen yoon wañ ne moom fu mu jógee ak fu mu def ba mën a bokk ci murit, waaye nga ne nga bokk ci bari nekk ci lu leer, lu wér, loo xam ne wóor na tey lii moom juyewut ak bëggu Sëñ Tuubaa. Loolu ba tey nag tawfeex la jeneen. Kon yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne murit bi bu ko dee teewlu dana mujj mu gën a bëgg Yàlla, ndax Yàlla itam moo nu booleeg sëriñ bi. Xam nga fi ne mën nga juddu di sàppone wala nga bokk ci italien yi nga xam ne xamuñu ci Sëñ Tuubaa dara, waaye maanaam Sëñ Tuubaa moom ànd gi nga ànd ak moom fi ne Yàllaa nu booleeg moom, xam nga moo nu dimbale loolu. Loolu tawfeex la joo xam ne yooyu yëpp day tax nga war a xam ne Yàlla moom da nga ko war a jàpp, da nga ko war a maanaam bëgg, di namm bëgg Yàlla ci sa xol, ndax Yàlla boo ko bëggee rek faaw nga bëgg Rasulullah, faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa itam, ndax mooy Sëñ Tuubaa mooy sunu bunt ci Yàlla, ndax Yàlla moom doo tëb tëb rek dem ci moom, faaw nga am bunt boo jaar. Lu ci ne da ko wutal aw yoon. Li diine ji mënoon naa sànni téere bi rek ci kaw, xam nga maanaam gaa yi jot ci, waaye da ko jaar la ci Jibril, mu jaar ci Seydina Muhammad, mu am ay jaaruwaay yu mënta ñàkk. Ma fi mu bëggoon agsi dëgg-dëgg rek, xam na foofu lay jeexale sëñ Moxtaar, mooy murit dëgg-dëgg bis bi muy faatu mooy bis bi gën a xéewale ci moom, ndax bis boobee lay dajeek ñam bëggoon ñëpp ña nga foofee. Xam nga sëriñ bi li nga bëgg ci moom dëgg-dëgg, xam nga Sëriñ Tuubaa fi nekk ci nun ñi rek ku ko gént gis ko, maanaam bis yooyu yëpp sa bis day neex, xam nga rawatina mu wax ak yow nag, bu la waxee benn baat da nga am ay weer baat yooyu moom sëñ bi foo ko fàttalikoo rek da nga maanaam da nga jural xaalum mbégte moo xam ne adduna sépp day neex ci yow, dara dootu naqari, dootoo yëgati ne benn jafe-jafe am na ci kaw suuf. Xam nga kooku nag sëñ bi bala ngaa mën a am ak moom jotaay dëgg dëgg nag mooy da ngaa faatu na, xam nga faatu moom moo tax mooy maanaam murid moom faatu mooy xéewalam gi gën a rëy. Su yonente bi noonu la nga bëgg ci moom dëgg-dëgg bala nga ko am, xam nga ñu bare bari buñ géntee gis yonente bi, xam nga moom loola tawfeex day moom day jàpp ne bokk nañ ca gaa yi gën a kawe buñ ko gisee, rawatina ña koy gis ci lu ay nelaw, te loolu gis ko muy sax yombut. Sëñ Tuubaa rek moo daa wax ne daama rasulullahi nusba ayni, waxtu ne muy janloog moom, waaye loola moom yombut. Rasulullahi nag boo demoon yomal xiyam foofu nga gis ko, xam nga suñu borom it foofee nga mën a dajeeg moom. Walay mittum walay mittum walay mittumu aw qutiltum la ilallahi tuxsharuna, walay muttum, ñenn ñi loolu lañ jàng yaakaar naa sëñ maam sam taar moom jàngkati alxuraan yi, walay muttumu aw qutiltum la ilallahi tuxsharuna, maanaam la ilallahi mooy boo faatoo ci moom nga jëm. Xam nga fekkoon nañ naa la boo faatoo da nga jëm ci benn waay mu naat la àtte wala gaa yi doy waar yi nga xam ne waxtu ne ñu ngi nuy indi jàpp ne nun sawar lañ jëm. Xam nga nun sawar ñoom buñ ko moomoon wala ñuy àtte mbir mi ba nu war a tiit, waaye noonu Yàlla nee na ci Yàlla ngeen jëm. Wala muttumu aw qutiltum la ilallahi, maanaam ci moom ngeen jëm. Ginnaaw ci moom lañ jëm nag, amul maanaam fa amul maanaam Yàlla mooy kenn ci ñun, ki gën ci nun di sëñ bi nee na yow moo la gën a yërëm ni la sa ndey yërëme, maanaam ni la sa ndey yërëme Yàlla la gën a yërëm ci sa ndey yow, ndax sa ndey sax yërmaande jooju moo ko def ci moom ngir mu mën la sàmm. Xéewal yi nga am yépp moo la ko jox. Asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batina. Kooku sëñ bu fekkee ca moom nga jëm, xam nga yaakaar ju rëy ngay am. Moo tax ñoom seen bis bi gën a kawe mooy bis ba ñuy dajeeg suñu borom tabaaraka wa taala. Yal na Yàlla def nag bis bu ñuy dem foofee mu fekk maanaam nu nekk ay murit yu mat ci ak murit yu dëggu te sellal, te mboolem li sëñ bi bëgg ci ab murit nekk ci ñoom.
Sëñ Maxtaar, maa ngi wër rek gannaaw jataayu murid nga wax, moo tax jataayu murid moom nii rek la demee, da ngay loolu waaw mi ngoog ndax Yàlla.
Tubarkàlla, jërëjëf. Waaw, am na solo lool de moom, te bari ay point lool yu mu dugg nag yéen mën a jàngate bu baax a baax, rawatina ci wàllu bëgg nag, rawatina sax nag ndimbal li mu defal jaam bi, wan ko yoon wi ngay jaar bu mën a bëgg Yàlla. Yooyu sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan yu mel noonu, nii ko sëñ Ahmadou jàngale nii dafa gën a neex te gën a leer. Nit moom boo xalaatee rek foo mën a jaar da ngay daal bëgg a tàmbalee bëgg Yàlla nag. Boo ko bëggee, li ci neex mooy jaamu gi day mujj neex ci yow. Sëñ Tuubaa di ñaan ci Mafaatihul Bichri naan: maa ngi la ñaan nga defal ma neexeetug jaamu Yàlla mu gën a neex ci man leneen lu dul moom. Wajal ala watal ibadati ala min gayrihi yaa man ladday al ahla. Waaw, ca Nooru Daarayni wax na ko ci Mafaatihul Bichri, nga xam ne jaamu gi moom day mujj neex ci yow lool lool lool, nga xam ne bànneex nga ci àndal, li ngay def doo ko yëg, ma nga caa yàgg lool te doo ko yëg, doo ci sonn itam. Bëgg Yàlla moom loolu rek lay sabab moom. Baw fi ne bokk taalibe yi nga gis kenn ku nekk yoon woo mu jaar, léeg-léeg nga gis ci ku xidma noo xam ne danga naan xanaa sa waaye du sonn moom, waaye fekk nag Yàlla ak ni mu def ba bëgg ko rek moo waral du sonnati. Looloo tax nag kon wax dëgg Yàlla santaat nañ la bu baax a baax. Jataay bi moom liñ ci doon wër am nañ ci lu kawe njort. Jataayu murit ba ca Daaru Muxti moom tey mi ngi fi moom. Loolu moom mooy li Yàlla def tey. Xam naa kon ku amu laaj rek incha.
في الحضر يوم تقول جميع الرسل والكرماء: نفسي سوى المصطفى المختار من مضري، عليه من صلوات الله أفضلها والآل والصحب ما دارت ذو سفري. عليه من صلوات الله أفضلها والآل والصحب ما دارت ذو سفري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.